Fi dajale mooy def lancement wu journée nationale de vaccination contre la poliomyélite ci biir li nga xam ne mooy région bu Ziguinchor. Bii mooy deuxième passage bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Premier passage bi amaloon nañ ko ci mois de décembre. Kon loolu moo ñu fi dajale tey, ñoo ànd ci école maternelle bi, délégué de quartier yi, enseignants yi, mais également ñi nga xam ne mooy sunu partenaires yi di UNICEF ak l'Organisation mondiale de la santé, ñi nga xam ne vraiment ñoo ñu accompagner vraiment ci activité bi. Di leen sant, di leen gërëm ci seen contribution ak accompagnement bi nga xam ñu ngi koy amal État du Sénégal. Waaw, mooy comme li ma wax rek, mooy ñàkk li nga xam ne mooy sunu doom yi, ñi nga xam ne seeni at mu ngi toll néew ci 0 ba 5 at, ñu dajale leen, ñàkk leen pour aar leen ci li nga xam ne moom mooy doomu jàngoro poliomyélite. Mu doon doomu jàngoro boo xam ne benn virus moo koy indi, boo xam ne bu duggee ci yaramu xale bi mun na ko indil li nga xam ne mooy laago bu ñu wax lompoñ. Mun na leen ko jural wala lafañ, ba nga xam ne seen activités yi ñu war a mën di def comme seen yeneen morom yi duñ ko mën a def. Kon loolu moom moo waral État du Sénégal gis nañu objectif bi c'était éradiquer carrément, dem ba nga xam ne dootuñu gisati benn poliomyélite ci àdduna wërgal képp. Loolu ci assemblée vraiment mondiale bu amoon en 2012, loolu lañ déclaré woon comme objectif. Ba 2015 déclaré woon nañ ni que vraiment poliovirus sauvage bi de type 2 amatul ci àdduna bi. Mais gis nañ ni fii ak 2 ba 3 at ci ginnaaw, dëkk yu ñu wër am na ci ñoo xam ne ñu ngi def ay épidémie de polio. Ñu gis aussi ci biir Sénégal entre 2020 et 2021, ci saytu bi nga xam ne ministère de la santé mu ngi koy def ci environnement bi, ñu gis ni am na ay souches poliovirus yu ñu gis yoo xam ne mi ngi doxantu. Am juróom benn région yu Sénégal yoo xam ne gis nañ fa ay xale aussi yoo xam ne dañu doon am li nga xam ne ay xeetu lafañ la ak ay lompoñ yoo xam ne dañu njort ni xëy na ci loolu la jóge. Loolu tax État Sénégal jël option tey ne du yem ci six régions yooyu nga xam ne fa la mbir mi amee, mais dina boole Sénégalais yëpp, xale yëpp, ñàkk leen ngir aar leen li nga xam ne mooy doomu jàngoro polio. Kon li ñuy xaar, comme ni ma ko waxee, mooy xale yi nga xam ne seen at néew na 5 at. Mais bu ñu jëlee ñi nekk ci région Ziguinchor yëpp, jàpp nañ ni 100 xale boo jël am nañu yitte ak yéenewu ñàkk lu mu néew néew 95 ci ay xale, muy 95 %. Kon loolu moom mooy objectif vaccination bi tey ci biir région bi. Parents yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy bañ, du ma jàpp ni sax bañ la, parce que ñu ngi yóbbu seen i doom ñu leen ñàkk ci vaccination bi nga xam ne mooy vaccination de routine. Mooy ñu ngi jël seen doom di leen yóbbu ñuy ñàkku ji tous les jours. Mais saa bu ñu waxee campagne ci la ñuy xaw a am ay réticence, parce que dañuy yaakaar ne leneen lu ñu leen indil la. Kon ñooñu dama leen di wax ni wax dëgg Yàlla ñuy bañ di déglu li nga xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, te topp digle yi nga xam ne ministère de la santé ak État du Sénégal mu ngi leen koy wax. Parce que jàpp nañ ni wax dëgg Yàlla ñun suñuy doom du ñu jël loo xam ne daf leen di faagaagal ci seen wàllu santé di leen ko jox. Kon ñu ngi leen di dalal seen xel ci loolu te di leen woo vraiment ngir ñu bàyyi seen doom yi ñàkk leen tey ubbi seen i kër ngir acteurs communautaires yi mun ñëw vraiment def seen liggéey.